Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maalil ulama, asaaba samaaha, asaaba siyaada, asaaba alfadilati, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu sewet na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw lool nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Di ñaan yal na Yàlla faj aajo yi, teggiti ci saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, yàlla na nu am Yàlla. Yal na nu Yàlla gën a soppal boppam, yal na nu Yàlla gën a téel boppam, yal na nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Yal na nu Yàlla musal ci gàcce àdduna ak àllaaxira, yal na nu Yàlla musal ci ndog, yal na nu Yàlla musal ci cat, yal na nu Yàlla musal ci bët bu aay, yal na nu Yàlla musal ci yàqule bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Yal na nu Yàlla musal ci noon ak pexem noon. Yal na nu Yàlla musal ci kumpaloo ak piège yu ni mel yépp. Yal na Yàlla fel ko mu jëm nale, bañ koo tiqatale kenn kuy nekk ci yoon di dem bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Noo ngi ziar ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm. Suñu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci tëdd ci les hôpitaux yi, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal, di ñaan yal na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen sago. Sunu mbokk yi nga xamante ni ñoo feebar di ko sooxaale, yal na Yàlla saafara leen te defal leen xéewal ak teraanga bi jaay sayyidil wujud wa alami shuhud. Di jaal bu baax ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ca dogalam bu réy ba ñu faatu ji. Yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen seen bakkaar te dugal leen àjjana. Ñu ngi jaal seeni bokk, di leen ñaanal te di leen mastawu. Di ñaan ñun ñi fi des, yal na nu Yàlla bàyyi sunu sago, bàyyi noog sunu xel ba nu man di fàttaliku sunu way dawe yi, sunuy wayjur ak seeni wayjur. Di leen ñaanal te Yàlla di nangu ñaan yi. Yàlla sàmm nu ba nu gudd fan lool, Yàlla bu nu gàtt fan, Yàlla bu nu gaaw a dee, Yàlla bu nu tëlee, Yàlla bu nu Yàlla teg bépp gàllankooru àddina, muy fitna, muy stress, muy nit ku la teg loxo, wala ay noon yu la jekku yu ne mel yépp. Yal na Yàlla jëm ak moom nale, bañ koo teg ci benn être humain kuy rek noyyi. Ndax doomu aadama dara xajul ci moom, jàmm rekk xaj ci moom. Kon yàlla na nu Yàlla may jàmm bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñàkk mi nga xamante ne moo gën a woyof ci nattu yi sax, moo gën a diis daanaka booy xool. Am soxla te mënoo koo faj, am bëgg-bëgg boo mënul lenn, amoo kenn ku la ca dimbali, lu ko gën a metti amul. Ngay gor nekk ci sa biir noon, wala ngay nekk ci sa biir soppe, war a faj gàcce te mënuloo ko. Yooyu yëpp ay natt laa ki gàllankoor. Yàlla na ko Yàlla teggil askan wi, teggil ko jullit yi bi jaay si li wujud wa alami shuhud. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Fa tabaarakallah, jërë ngeen jëf. Loolu laa bëggoon njëkk a jukki ci wax ji. Door a ñëw nag ak yéen ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam. Yonent Yàlla Suleymaan, mbokk yi, déggoon ngeen ñu digganteem ak xorondom ba, waaye déggoon ngeen itam digganteem ak jinne ja ba doomam ja feebaree. Te ñu jàpp lu ji woon jinne ja nga xamante ne jaamurub Yàlla la, ci géej gi la nekk, ñu nax ko ba jàpp ko. Xàqataay googu mu xàqataayoon Ndax bañ ko nee sa ree yu bari yi ngay ree pour lan la? Dafa wax ne ree yu bari yi may ree day fii ak 100 at Yàlla wan na ma fi mbóot yu bare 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 lu war a xew te xam naa ko te duma ko fàtte. Waaye jàpp gii ngeen ma jàpp day Yàlla xamaluma woon ni ma daanu ma jàpp tey, ndax su ma ko xamoon du ma génn. Kon Yàlla rek ay Yàlla. Kon ñu xam loolu. Kon ngeen gis ni Yàlla lu mu la jox ci pouvoir, jàppal ni du genn walatu walaatu walaatu la mu téye. Léeg-léeg nag mu rocc as lëf ci pouvoir am jox la, waaye lu mu la ci jox jox itam jàppal ni daboo ko. Déedéet. Ñeneen gaay yi mu fekkoon ñuy toog ca suufu garab ga di gisaane di wut xaalis, mu ni leen ñii de bu ñu xamoon kumpa danañu xam ni foofu ñu toog bu ñu doxoon lu mat mètre, bu ñu gasoon lu mat mètre, daañu fa fekk jamaa boo xamante ni moo ëpp budget réew mi 15 yoon, te xamuñu ko. Kon Yàlla xamalu leen ko. Bi mu ñëw ci yonent Yàlla Suleymaan nag, jàkkaarloo yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Suleymaan mu ree ko. Su yonent Yàlla Suleymaan ni ko loo may ree? Mu ne ko dama xam ni cër bi la Yàlla jox ak pouvoir bi nga am. Tey fii nga toog nii sa doom ji feebar nga jaaxle, jinne yeeg picc yeeg xorondom yeeg ndegment yépp nga yilif leen, am baatin yore secret bu rëy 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 rëy, sa doom ji feebar mënoo ko faj, ñi la wër mënuñu koo faj. Kon nga xam ne Yàlla joxewul 100%. Garab gii nga toog nii wéeru ci kaw, soo rocc woon ci xobi garab yi baxal ko ba mu bax, nga jox ci ñaari kaas sa doom ji mu naan, nga sang ko ci li ci des rek, bu xale bi bu ndox buy pare mu wér. Xamoo ko, gaa yi la xam yi la wër xamuñu ko. May itam jàpp gi ma jàpp xamuma ko, mu xamal ma lii te xamoo lii, nga am lii te awma lii. Loolooy Yàlla. Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek ay buur. Yonent Yàlla Suleymaan nag ndeysaan dal di nag jug, daal di kàbbar bàkk Yàlla, daal ne rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Yàlla, Yàlla nga ma yenkeewal kattan, Yàlla nga ma may doole ba ma mën a sant sama boroom ci xéewal gi ma defal, defal ko samay wayjur, maag sama baay Daawuda ak samay waajur. Gis ngeen kon yéemuwul, nekk ko fa di jimaamu wala mu nekk fa di wax lenn wala muy jéem lenn lu may rek rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Yàlla dimbali ma rek ba ma mën laa sant. Moom kon xam ne lépp mi ngi dellu ci sant Yàlla, lépp ngi dellu ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla rek ay Yàlla, Yàlla rek a xam, Yàlla rek a man. Mu ngoog. Kon ngeen bi nga xamante ni itam yonent Yàlla Suleymaan jóge na ci boobule xew-xew. Xam ngeen ne nguur yonent Yàlla Suleymaan dafa bari doole, ndax jinne yi dañu bari doole, te noonu la gaaw a dofloo nit. Te Yàlla dafa tàggataloon yonent Yàlla Suleymaan jinne yi, yenkeewal ko jinne yi, jox ko pouvoir bu mën a duma jinne yi, jox ko pouvoir bu mu leen mën liggéeyloo. Tàggatal nañu ko daal jinne yi daal ci ma bëgg wax, ñuy liggéey di ko tabaxal ay minaare, di nuur ci géej gi, di génne alal ju bari di ko jox yonent Yàlla Suleymaan. Amoon na ay marin wu jinne yoo xamante ni or beeg jamaa beeg teraanga yi ci géej yépp te doomu aadama di ko soxla. Yonent Yàlla Suleymaan amoon na ay jinne yu mënoon def loolu te di ko defal, di nuur ci géej gi, di indi or ak teraanga yu bari. Waaye yonent Yàlla Suleymaan sunu borom nattu woon na ko natt bu méttee métti ci la dëkk. Nattu yi nag boo gisee Yàlla di ko nettali yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ni ko faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruun, nettali mbir yi ndax ñu mën a science, ndax ñu mën a jëfandikoo seen xel. Dafa bëgg borom xel yi xam ni lu rëy, lu mbir rëy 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 ak lu mbir yéeme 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 yéeme, am na ku ko def te am na lu ñu ca mën a jànge. Mu ngoog yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla Natt na ko natt bu metti, ndax Suleymaan dafa amum benn doom. Doom jooju na di góor, jinne yi xam ni doomu yonent Yàlla Suleymaan bii su màggee mooy donn baayam, te bu donnee baayam, pouvoir bi baayam yor ak xëyba gi baayam yor ak secret bi mu yor, bu ko jëlee kon ñun duñu gaaw a jóg ci noteel, duñu gaaw ci jóg ci jaam mukk. Looloo taxoon jinne ya commencé nag ñoom it di jël ay initiative, commencé nag di fexeel xale bi, bëgg mu dee bala muy màgg, ndax jàpp nañu seen noteel gi bu Suleymaan dee rek mu féex, waaye ñu ni dee waaye muy am doom ju góor, kooku moom mënuñu ko supporter. Suleymaan moom it dal di nànd loolu, nànd nañ daal jinne yi am na ci pexe mu nekk. Pexe moom mu nekk nag, bu ko bàyyeewul woon ak boroomam, mën na am jinne yi daañu ko jekku. Dafa waroon bàyyi boppam ak Yàlla. Déedéet. Au lieu que mu bàyyi boppam ak Yàlla, xanaa mu dem di def ay pexe, jël doom ji yóbbu ko ca niir ya ci kaw asamaan, dénk ko niir yi nag, xawfan mina shayatin an yaqtulu, ragal jinne yi rey doomam jooju, ndax doom dafa sori ci xol. Ngoog, doom dafa sori ci xol. Bala ngay yedd jaboot, da ngay bàyyi ba am doom. Bala ngay xeeb jaboot, da ngay bàyyi ba am doom. Tànk amagoo doom, dafa goo. Lu doy waar laa lay wax nag. Wante nag mbokk yi, bis su yonent Yàlla Suleymaan génn doon dox benn mission, bi mu demee ba ñëw, mu dikk fekk ñu sànni doom ji ca kaw turon ba mu doon toog. Xale bi mel ni lu dee, noo yeetul, xanaa ni nee ma benn place. Foofu nag fa la yonent Yàlla Suleymaan daal di tiit nag, daal di jannaxe nag, jaxasoo, ndax jàppoon na ni doomam ji fi mu ko denc ak fa mu ko teg, bët du fa joti, loxo du fa joti. Bi mu ñëwee fekk ñu sànni gone gi ca kaw trône ba, dafa tiit. Suñu Boroom ni ko ne: "Yow Suleymaan, lu tax bàyyi woo ma ak sa bopp ak sa doom ji, xanaa di ko dénk ne ca niir ya ak di ko denc ci kaw montagne yi? Danga defe ni mënuma may jinne yi pouvoir ñu bàyyi ba xale bi toog, wala nga dénk ko fa nga ko dénk, wala nga yor ko, wala nga boot ko, wala yaayam boot ko, ma jox pouvoir jinne yi ñu fekk fa mu nekk, ñu rey ko ci sa kanam te doo ci mën dara? Da nga defe mënuma lool. Na mujj tey ngay jël ay niir di ko dénk sa doom, wala nga xam ni bakkan maa ko yor. Yéene nit dee taxul mu dee, fexeel nit dee taxul mu dee, bëgg nit ki dee taxul mu dee. Dee mi ngi ci loxo Yàlla, Yàlla dénk ko kenn. Na la wóor ni bis bu dee amee jaar ci loxob nit, lu Yàlla dogaloon la. Yàlla tuddoon ni génn àdduna nit ki mi ngi jaar ci loxob diw, waaye tekkiwul ni diw moomu daa yor pouvoir mën a rey wala mu rey, déedéet. Yooyu ci exemple yonent Yàlla Ibrahim, kero bi baayam bi mu jëlee paakam di rendi Ismaayil, paaka bu ñaw la woon, Yàlla moo rocc ak ñaw ko ci moom, rocc ak rendi ci moom, ni ko doo rendi. Moo tax la paaka ba doon ñaw, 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 ñaw ka ga moo ñëwul woon, moo tax mënul woon rendi Suleymaan. Ñu ngi noonu dem safara, safara wi ñuy sànni woon yonent Yàlla Ibrahim. Lu sunu Borom wax: "Yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Yaa naaru, yow safara, kuuni, seddal, bardan, seddal, ala Ibrahima, ca kaw Ibrahim. Seddal de.
Ma ngoog. Kon safara yorul lakk, paaka yorul rendi, lépp Yàlla moo ko yor. Loolu la sunu Borom doon jàngal yonent Yàlla Suleymaan. Ni ko nag mënoon nga ma bàyyi sa doom ji, waaye waroo koon jël di ko dénk ci niir yi ak di ko aj ci kaw ak di gasi pax ak di ko dénkaane ci yooyu yëpp ak njuumte la. Suleymaan ndeysaan daal di rot, wastaghfara rabbahu summa anaaba ilay, mu daal di rot ci suuf su jóot, jéggalu Yàlla, delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. Loolu nag moo doon fooru yonent Yàlla Suleymaan moom ak quel que soit les données, moom da daan gëm Yàlla rek, xam ni Yàllaa fi nekk, dara nekku fi. Am yàllay buur, ñàkk yàllay buur, waaye moom njuumte ku ko mën a dal wala pouvoir bu mën a am ak xéewal gu mën a am, moom day la dellu ci Yàlla rek, xam ne lii man mënuma ko, Yàllaay ko ko man. Mu ngoog. Waaye mbokk yi, ñu ngi commencé dugg ci nettali yi yoo xamante nii boroom xam-xam yi ñu ci bari dañu ko jam, dañu ko diingat. Am na ñu ni ay israiliyaat la, maanaam dañu ni lu waa Israil dugal rek ci seeni nettali la, waaye sunna ak jamaa waxuñu ko. Waaye ñun leen jublu ci nettali histoire lu pour saxal ak weddi, loolu bëgg a wax rek jaar-jaar yonent Yàlla Suleymaan li ci dëgg ak ñun loon ci mën a jànge. Ndax faqsusil xasasa, nettalil histoire yi, nettalil fee yi, laallahum yarji'un, ndax ñoom ñu mën a dellusiwaat. Ndax yaa ulul baab bi ko Yàllay wax, ndax Yàlla waxul ak cuune yi, Yàlla mboŋ yi lay waxal, nandte yi lay waxal. Waaw, moo tax message am cuune du ko dégg, dof du ko dégg. Yàlla nit pur lay waxal. Moo tax du baamtu yu baree bare bari, am na ci bari xam tam waxu ca, waaye nag du ni waxu ca rek amul. Comme yelwaan ji ñuy coow ci dëkk bi, léegi nga dégg ku ni Baqara ba Naasi, Yàlla waxu fi kenn yelwaanal. Yàlla kay du wax kenn yelwaanal, waaye terewul yelwaan, terewul yelwaan, te dankaafu na ñiy joxe, dankaafu na ñiy joxe. Wa amma saa'ila falaa tanhar, soo amee ku lay laaj bul ko toroxal, bul ko jànni. Mu ngoog. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam bi mu àndee Xadir dem ci benn dëkk di defar trésor ba daan woon, ba mu pare dafa ni te ñoo yelwaan lu nu lekk. Xadir ni ko déedéet. Kon ndegam kii di yonent am na sañ-sañu yelwaan, kon dèjà foofu na nga xam ne yelwaan lu lekk dagan na. Maanaam daal Baqara ba Naas nangam amul, neel xaw ma ko, waaye nangam amul ci moom ëpp nay wax. Waaw, ndax alxuraan li nga ci xam moo gën a néew li nga ci xamul. Maanaam li nga ci xamul moo ëpp, moo ëpp li nga ci xam. Kenn xamul lépp. Ku ne sañ na wax nag, waaye li gën ci wax mooy ba sa xam-xam jeexee nga noppi. Mu ngoog. Kon ñu ngi commencé dugg ci nettali yoo xamante nii ñii nañu israiliyaat la, ñii nee nañu, ñii nee nañu, waaye ñoom dëgg la ak du dëgg ñoom ñoo xam. Ñun liñ ci am rek mooy nettali te jàng ca xam ne Yàlla rek a Yàlla. Am na ñu ni Suleymaan mii moom moo feebaroon, du doomam. Mu ngoog, Yàlla moo ko tegoon nattu, teg ko feebar bu bari, bu méttee méttee méttee. Feebar bi nag di ko muusaan, di ko muusaan ba Suleymaan mujj sew ruuci. Ndeysaan bu toogee ci trône bi, kenn du ko seen, muy réer ak a feeñ. Te Suleymaan ku amoon jëmm la, am hayba, bu musaan génn ak yére yi mu solo kaajar kaajar ji, ñépp tuñ xam ni kii ku mat la, kilifa la. Waaye Yàlla boo ko xamal ne it loo doon doon kilifa it, bul fàtte benn yoon ni mana lii nga doon man la, li sa baay doonoon man la, li keneen doon man la, kenn def sa bopp nen, kon dellul ci man. Mu sewal ko ba bu toogee ci trône bi doo ko séen. Loolu taxoon na yonent Yàlla Suleymaan delluwaat ci boromam, xam ni nit du dara, te moom sax nit rekk la wax dëgg Yàlla. Ndax di nga toll foo xamante nii doo mënal sa bopp dara. Mooy bi nga nekkee liir, lépp dañ la koy mënal. Waaw, ngay dem di dem ba yaa nga commencé mënal sa bopp. Yàlla ni bàyyi leen ko, ma jàppale ko mu jéemal boppam. Yaag moom, yaag moom ba Yàlla ni la ko nag demal doxalal sa bopp, ñu jàppale la. Ngay dem di dem di dem dem ba màggat dikk, Yàlla ni la ko bàyyilukul, ñu bàyyi la ma jàpp la. Ma ngoog, Kon baylikul mooy mënatoo dara. Gis nga màggat gu màggat ba kumur, mënatul dara, gone yey moroomam, amatul benn programme, dematul fenn, périmé na. Mooy bàyyeekul ñu bàyyi la ma jàpp la. Kon loxo yàlla musul jóg benn yoon ci nit. Gis nga bi ngay nekk ci bi xal bi liir bi nekk ci biiru way juróom wu jigéen bi nekk ci biiru yaayam, yàlla dafa ni bàyyi leen ko nga bàyyee ko ma jàpp la. Foofu yàllaa fa joti. Kañ ngay ñëw ak nooy dikkee ak nooy indi, góor nga am jigéen nga, bakkan ngay indi ak doo indi bakkan, di nga dund ak sa wërsëg nu muy tolloog, ñaata feebar nga fekk, say ndog dog ak say bonheur, lépp ci loxo yàlla la. Yàlla xamalu ko kenn. Machine yii lu nu mën a am ci échographe mooy góor nga wala doo jigéen, di nga dund wala doo dund, waaye sa wërsëg ak loo fi am ak nooy mel ëllëg mënuñu koo xam te duñu ko xam ba mukk. Foofu moo ne yàlla ne bàyyeekul ñu bàyyi la ma jàpp la. Ñu dem ba nga war a judd, yàlla ne jàpp leen ma jàppale leen. Sa yaay ak sa papa di la jàpp, di la boot, di la nàmpal, di la wutal ay yére, di la suturaal, bàyyi la ci biir groupe bi. Mënoo wax say soxla, mënoo jéemal sa bopp dara lu sotti, lépp dañ la koy xalaatal, lépp dañ la koy defal. Sa communication nit ñi mooy jooy képp, bu noppee amatuloo beneen programme, jooy, lekk, nelaw, jeex na. Mooy bàyyeekul ñu jàppal la ma jàppal la. Nga dem ba nit ñi nga commencé dem di jàngi, commencé am diplôme, mën a am métier, yàlla ni bàyyi leen ko nga góor-góorlu ma jàppale la. Gis nga léegi yàlla bàyyeegul. Yaag moom, yaag moom, yaag moom ba nga am métier, yaag moom, yaag moom ba nga samp kër, yaag moom ba nga am jabar, yaag moom ba nga ami doom, yaag moom ba nga xëy retraité, dematoo fenn, toog ci kër gi. Ah, suñu borom ne jafandul, nañu la jàpp ma jàppale la ba tey rek. Yaag moom ba nga xëy te dina laaj, yàlla ne bàyyi leen ko mu bàyyee ko ma jàpp ko. Kon yàlla loxo musu jóg ci fenni doomu aadama te du ci musa jóg. Ma ngoog yonent Yàlla Suleymaan nag xam ni moom daal nit la, sewaayam bi ak tuutiwaayam bi, ki ko def nii mooy yàlla, ki ko defoon nit ku rëy, ki ko defoon am ponkal, ki ko defoon buur, ki ko defoon yonent, benn buur bi képp la, kenn ki la, mooy yàlla moo ko defoon noonu. Xëy def na ko xale, mu xëy nekk mag, nekk mag, nekk yonent, nekk yonent, nekk buur, yilif jinne yeeg picc yi, yilif ndeg ment yi, ba bu picc sabee nga xam lu tax mu sab, bu ginaar sabee nga xam lu tax mu sab. Loolu yépp yàlla la. Waaye li ci gën a neex rek te ñu war ko ca jàng mooy Suleymaan xam gi mu xam ni yàlla rek a yàlla. Kon képp ko tollooti ci pouvoir, lu pouvoir ba rëy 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 rëy, jàppale ne luy jeex la, luy jeex la, léppay jeex fii, dara saxu fi. Lu ci waay def rek na yàlla tax, waaye léppay jeex. Mu ngoog yonent yàlla Suleymaan, natt bii ko yàlla teg ko ak système bi yàlla def taxoon na mu dellu ci yàlla. Wastaghfara rabbahu wa anaaba ilayhi, mu jéggalu yàlla, delluwaat ci yàlla, sukk ni groupe ci kanam suñu borom, daal ni shaakiran lillahi fadluhu wa rahmatuhu, sant yàlla bu baax ci xéewal gi ak teraanga ji, sant yàlla bu baax ci yërmande yàlla ji subhaanahu wa taala. Mu ngoog mbokk yi, yonent yàlla Suleymaan jaamub yàlla la woon, dafa amoon doole te bari woon ay taalibe jinne yu baree bari la amoon. Moo tax alquran dinu ko wax: fa saxarna lahu arriix tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaaba walshayaatina kullan banaaun wa xawaas wa axarina muqarranina fi l asfaad haza ataauna famnun am amsik bi xayri xisaab. La ilaha illallah. Sunu borom nee na man maa tàggatal yonent yàlla Suleymaan ngelaw, ba ngelaw fu Suleymaan bëgg a dem ngelaw yóbbu ko, lu Suleymaan bëgg a dégg ngelaw indil ko ko. Nee na ma tàggatal ko jinne yi, ñu di ko tabaxal ay mbana, di ko tabaxal ay jàkk, di ko tabaxal ay palais, lu mu bëgg defar rek jinne yi tabaxal ko ko. Ma ngoog lépp nee na man yàlla maa ko def, jox ko pouvoir, jinne yi ragal ko. Jinne ju mu ci sant dara nga bañ wala ngay diit diital, bu la jàppee ba fudd la rek dootuloo ko dolli. Ñépp ragal Suleymaan. Ba musan di génn jinne yépp nan teg, kenn du yëngu, kenn du wax, ñépp nan teg. Mu ngoog mu mel ni mbokk yi jinne Ñu bari dégg rek lañ ci am, waaye nag ñi ko mës a gis bariwul, ñi ko mës a gis bariwul. Waaye nag teewul ni am na ñu koy gis. Yeewul nag lu am la, xamal ni jinne lu am la. Bul ni nangam amul, bul ni nangam mëneesu ko. Nangam amul ak nangam mëneesu ko ci gàtt xam-xam la bokk, te loolu nañ ci bàyyi gën a bàyyi xel. Ñu ngoog, ndax xam ngeen ni Yàlla am na ay jaam yoo xamante ne ay nit lañu ak ay jinne. Kon jinne am na. Soo demee sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi jàng, mi ngi wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu minhum an yut'imun. Yàlla ne binduma jinne ak nit lu may ñu jaamu ma. Kon ñi koy jaamu ci kaw suuf mooy ñaari nit ji bopp yi, mooy nit ak jinne. Nit ak jinne kon ñoom ñooy jaamu Yàlla. Waaye jinne dafa ci am ñoo xamante ni dañu saay-saay, am na ci ñoo xamante ni ay jullit lañu, am na ci ñu nangu risaala muhammadiya, am na ci ñu ko nanguwul, am na ci ay saay-saay, am na ci ay bandi. Moo tax Yàlla wutal ñu kiiraay suñu diggante ak ñoom. Soo gisee ñu ni jigéen ñi nañuy sol lu jot, jigéen na sol lu jot, bu nu yaakaar ni jigéen ñi da ngeen a xatal góor ñi ci société bi, déedéet. Dëgg la nag, bokk na ci, mais li ëpp solo ci ngeen war a muuru, sol lu jot, lu fatt, lu fatt, lu jot, bu mu xat, bu mu dang, bu mu gàtt. Gis nga ñi contre l'islam, contre ñooñ l'islam, dañ daal di commencé ñoom itam wut seen modd, commencé ñaw lu bon, lu gàtt yi nga xam ne yow boo ko solee sax, soo toogee say tànk la nga jiital ñépp lay na ci biti. Ñu génnee la col goo xamante ni da ngay paccal sa ween yi ni bàcc ci biti, sa dënd bi ne fang ci biti. Ñu defee ni lislaam lañ koy defee, lislaam la ñuy mbëlee. Sol loo xamante ni daanaka près de corps la ngay jigéen, ñuy laam-laamee ndax lii tubéy la wala yaram wi la. Ñu defee ni lislaam lañ koy def, déedéet, defuñu ko lislaam de. Lislaam moom ña moo am aar na leen, ndax teg na leen ci yoon ba pare. Waaye ña aaruwul te bëgguñoo aaru nag, boobaa ñoom ñoo xam. Waaye gis nga jinne yi nu dëkkal ñu nag ñoom dañuy gis te ñun duñ leen gis, te noonu la amee ñu saay-saay. Te jinne li mu gën a bëgg mooy ween ak jumbux. Ween ak jumbux la jinne gën a bëgg. Li gën a sàggan ci jigéen, li suñu jigéen ñi gën a sàggane mooy ween ak jumbux. Te li jinne gën a bëgg, jinne ju saay-saay, li mu gën a bëgg mooy ween ak jumbux. Te ni nit ñi amee ay kàccoor, ay bandi, am ay agresseur, am ñuy violer ak di siif ay jigéen, ak ñuy nangu alali nit ñi par force, ak ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba guddi ñëw di tijji, di yoon di sàcc, noonu la amee ci jinne. Lu am ci nit rek am na ci jinne. Moo tax dañu am ay heure yu nu war a dox ak ay heure yu nu warta dox. Ku amul njaboot da nga war a xam ni heure bii sa njaboot war nga leen confisquer, leen toog leen, bu leen demati place sàngam wala noppalu leen. Moom laa doon wax ni sàggane si sol yaramu neen, daanaka sol loo xamante ni sa jumbox mu ngi ci biti, sa naq ngi ci biti, say ween na ci biti, nga xamante ni daanaka benn morceau bu ndaw rek moom nga teg ci sa kanam, nga xamante ni sa cër rek lañ dul gis, ala na ni moo nekk nii, waaye mboolem li wër sa cër yi yëpp dañu koy gis. Kooku daanaka mook def yaramu neen ñoo yem. Te jigéen ni ko Yàlla bindee muy ku am valeur, ni ku am personnalité, Yàlla def ci moom bayre, nga xamante ne ku ko séen góor, Yàlla bind góor noo xamante ne fu mu gisee jigéen yëg ni gis na aw mbindeef bu bàyyi ko ci Yàlla. Bokk na ci li ñu gën a xamee ne Yàlla rek ay Yàlla, bind gi mu bind jigéen, bind ko góor. Nga xamante ni góor lu personnalité ba rëy rëy, lu cër ba rëy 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 rëy, dañu ko wax ni soril, soril jigéen. Baa'idu bayna anfaasi nisaa, Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu nee na moytu leen noyyi di noyyi jox jigéen ñi, jigéen ñi di noyyi di leen jox. Lu ngeen gën a soriyaantoo, lu ko waral, lu tax ñun soriyaantoo leen? Parce que Yàlla la, Yàlla bind jigéen noo xam ni sori rek boo ko bu la lewul, sori rek, sori rek, ma ngoog, Yàllaa ko wax, sori rek. Lu ko mooy rek personnalité wàcc.
Rëcc mujj caa tegu. Boog loolu leer la. Kon loolu nañ ci gën a bàyyi xel. Noonu mel ci nit ak nit, noonu la mel ci jinne yi. Léeg-léeg nga gis ku jinne jàpp, ndax jinne mën na soppaliku nit, ngelaw dugg ci yow. Inna sheytaana yajri ala dam, yajri ala insaan kama yajri dam ala insaan, wala aw kama xaal yajri ala dam. Nit ni sa deret di dawee ci sa yaram, noonu la seytaane mën a soppalikoo ngelaw dugg ci sa yaram di la man-mane. Léeg nga dégg ñu ni mën na sama yaram dafa tàng jër, wala mën na sama ginnaaw dafa tàng jër, mais doo xam ngelaw la, ban ngelaw la, wala ñu la diw ngelaw moo ko solo. Lan ngelaw? Lan ngelaw? Parce que bu dee ngelaw jàmm li Yàlla yor nii, nga xamante ni mooy oxygène bi nga xamante ni mënta ñàkk, nga xamante ni moo lay upp nga koy jëriñoo, ngelaw boobu di la dugg di génnee ngelaw bu dee bi, di la dox, di la ravitailler leneen, xanaa ngelaw boobu du la lor. Kon beneen ngelaw bi ñuy wax mooy seytaane dafa mën a soppali ko ngelaw dugg nit. Bunt yi mu war a jaar nag di la dugg nag, jumbux da caa bokk, poqataan da cee bokk, ween da cee bokk. Moo tax sol lislaam ni na fat, na buubu. Loolu lu ñu jar a bàyyi xel la. Na fat bu baax, na jot. Waa ngoog, na jot. Moo tax ñu ne bu mu yaraax, bu mu dang, bu mu gàtt, lu mu ci def rek bu lu la dal yaa xam pour aar nit. Mais ñi nga xamante ne dañuy contre l'islam, dañuy defee ni ñooñ l'islam dañoo xeex jigéen, wala dañuy bëgg jigéen génn ci société bi, wala nangam ak nangam ak nangam. Mais léeg-léeg gis ci koy naw, fonk ko lool, sopp ko lool, waaye bul xam la muy sooxaale ci feebar, douleur yi mu nekk ca moom, yoo xamante ni mu tegewul fenn, mënu ko wax fenn, kenn xamul nu mu toll. Te loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ci yenn information yi bàyyi ko bitim réew, wala yenn njàngale yi nga xamante ne ni dafa xaw a laalul lislaam, dégluwul lislaam, nañ ci bàyyi xel. Mi ngi mel ni planning familial yi ñu gis. Jigéen Yàlla daf ko bind, ay buntam bari, Yàlla def ay bagage ci biir yu bari yoo xamante ni lu ci ne am na lu muy liggéey. Waaye soo jekkee-jekkee yow dootoo jur, maanaam boog limiter sa naissance, ñàkk a jur gee moom ku ak lu ñu leen ci mën a wax ak lu ñu leen ci mën a sensibiliser, am njuróom doom musul rey kenn. Sunu maam Xawa 20 ëmb la ëmbal maam Aadama, tey bu ci nekk ay seex la woon, benn doom la dong la jur boo xamante nii kooka kenn la, waaye 20 ëmb yoo xamante ne ay seex la, fu mu da ko tafa mu dee, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sunu yaay Xadija, yéen jullit nag yéen laay waxal, waxuma jullit ci tur waaye jullit ci pratique laay wax. Sunu yaay Xadija bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk, am na 45 ans wala 40 ans, 40 ans. Te ñun fii boo amee 40 ans ñu ni ménopause nga, wala ba yaa ngi ci yoonu ménopause, dootoo am doom, mën a toog am, c'est pas possible. Gëm loolu ko ba fi ne am nañu gëm loolu ni ko am 40 ans fi ne mënutoo am doom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ak Xadija boobu juróom-ñaari doom. Jur na ak moom Zeynabu, Roqiyatu, Fatimatu ak Umu Kalsuum. Jur Abdallahi, jur Alqaasim, jur Tahir ak Mutahir. Tahir ak Mutahir dañu wax ne ay seex lañu, mais ñoom dunduñu. Juróom-ñaar doom yaa ngoog. Kon keneen ki mooy Ibrahima, te beneen jigéen moo ko jur. Te bi mu koy takk boobu magee na ko 15 ans. À l'âge de 25 ans la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takk, Xadija am 40 ans, kon magee na ko 15 ans, mu jural ko juróom-ñetti doom, mu juróom-ñaari doom. Waaw, dooma wax ni mook mukk ni jamono yi ak jamono yi du benn. Kon lu ci xew ñun ñoo ko ci dugal. Bàyyil boobu sunu yaay Aïcha. Aïcha bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di takk, ban naa la wax ni daanaka 9 ans la ko am, da ko takk. 7 ans la ko takk, 9 ans ñu jébal ko mu dugg néegam. Mu nekk ak moom 21 ans, ëmb bu yàqu sax mosu cee jaar, mosul am doom. Kon yii xew nii suñu waxi bopp la. Kon màggat du tee am doom, ndawee taxul am doom. Ma ngoog, kon yëf yaa ngi noonu. Jinne itam noonu la ñu mel suñu diggante ak ñoom. Na leen leen bàyyi xel, xam ni jinne lu am la, jinne lu am la, na leen ci bàyyi xel. Ma ngoog, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa wax ni waqad saxara allahu al jinna li Suleymaana alayhi salaam taamalu bayna yadayhi bi izni rabbihi, wa fi zalika yaqulu subhanahu wa taala fi surati Saba: wa min al jinn man yaamal bayna yadayhi bi izni rabbihi wa man yuziq minhum an amrina nuziqhu min azabi sair yaamaluuna lahu ma yashaau min maharib wa tamathila wa jifaanin kal jawaab wa qutrin rasiyatin yamalu ala Daawuda shakur wa qalilun min ibadiya shakur. Sadaqa allahu alazim. Sunu borom nee na tàggataloon naa yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam jinne yi, tàggataloon naa ko jinne yi ba jinne yi di ko liggéeyloo ci kanamam, mu toog muy joxe ndigal, jinne yi di liggéey, ñemewuñu sax siggi xool ko, waaw, ndax ragal ko. Fexewoon naa ba def ci moom hayba, def ci moom personnalité, ba nga xam ne nii amul jenn jigéen jinne joo xamante ni ñemewoon na siggi rek xool yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla joxoon na ko tur woo xamante ni ci tur Yàlla yi la. Yonent Yàlla Suleymaan da ko doon jëfandikoo, waaye gis nga tur woowu bu ko doon jëfandikoo, jinne yi duñ ko ñeme jege, ndax jinne ju ko jege rek lakk, da ngay seey. Moo tax dañoo ragaloon Suleymaan. Loolu lépp nag mbiri suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ngoog nee na boo demee ci suratu Saba, sunu borom nee na ko wa minal jinni man yaamal bayna yadayhi bi izni rabbi. Am na ci jinne yi ñoo xamante ne tàggataloon naa ko Suleymaan, ñu koy liggéeyal ci sama ndigal. Ku ci déconné wala nga diital wala nga wax ni sonn naa, bu la Suleymaan jàppee rek dootu ko dolli, dina la dóor dóor yoo xamante wala mu mbugal la mbugal moo xam ni dugal la safara jahannama sax rek moo. Yaamaluuna lahu ma yashaa, ñu koy liggéeyal nag, min maharib wa tamathil wa jifaanin kal jawaad wa quturin, di ko defaral ay maharib, mooy ay jàkka, di ko defaral ay jàkka, di ko defal ay minbar, ay manabar. Waaw, moo tax suñu borom daan di defal ay kadir, ay kawdir yu mag ak ay bagaan yoo xamante ne nii nit du ko àttan. Jinne yi ñoo doon liggéey boobu façon liggéey, kenn ñemewul siggi, kenn ñemewul yëngu ay at. Mu ngoog, moo tax suñu borom daan ni i'malu ala Daawuda shakur. Waaw, jëfal leen yoon waa kër Daawuda. Xam nga Daawuda moo doon bàyyi Suleymaan. Waaw, seen jëf yépp nag di leen ci sant seen borom, ndax lii lépp du seen manoore, Yàlla la neex mu soob Yàlla, Yàlla defal leen lii ngeen am pouvoir ci jinne yi di leen ko def ni. Waaye nag sunu borom ne wa qaliilun min ibaadi shakuur, ñu néew ci sama jaam yi ñooy sant, du ñu sant mukk. Mu ngoog, moo tax ñoom jinne yi ñoo daan tabax jàkka yi, mu mel ni al Quds, Jérusalem, al Quds bale ca Israël, nee na jinne yi ñoo ko tabax. Waaw, ci ndigal yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, ñu dañ ko tabaxal ay statue yoo xamante nii ay statue yu rafet moo xamante ne moom la ñu daan tabax, mu nekk ay monument. Xam nga léegi la statue xaraam, waaye bu njëkk statue xaraamul woon. Lii ci jamono yonent Yàlla Suleymaan la ñu wax, waaye ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañu xaraamal lépp luy sculpteur, yett dara lu am taqandeer, lu am ker, dafa xaraam. Ngoog, laana laahul musawwirina wal musawwiraat, Yàlla du yërëm sculpteur yi. Xadis la bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, yettkat yi. Moo tax yéen jullit yi, su ngeen dee meubler seeni salon, na ngeen xool yi ngeen war a jënd, na ngeen xool yi ngeen war a jënd. Bul jënd ak lëg, bul jënd ak golo, bul jënd aw fas, bul jënd lenn lu am bakkan. Leneen loo ci jënd rek muy lu am bakkan rek, bu ëllëgee gis si biir yaa ngi dugg ci cadre bokkaale. Maa ngoog, maa ngi dugg ci cadre bokkaale. Bu njëkk, waa kër yonent Yàlla Suleymaan, wa qalilun innama kaanat suwarul anbiya wal ulama wa kaanat tusawiru fi l masajid li yaraw annaas fa yazdaadu ibadan lahum wa shahada. Ci jamono yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, ñoom dañ terewuñ leen woon ñu yett ay nit wala ñu dessiné ay nit comme ni mu amee ñun ci sunu mbedd yi. Am na ay centres yoo xamante ni maison de la culture wala nangam ak nangam, façon yu bëree bëri dañu fay dessiner ay nit. Dessin ay nit nag ak photo bokkul. Photo moom dara nekku ci, Ndax loolu flash la. Mais dessiné nag ak nit moom, bu ëllëgee yomal xiyaam, Yàlla dana la man ngay toppandoo, ndax lii man dong maa ko man. Ndax Yàlla ba muy bàkku ci suratul mu'minuuna ni kan moo jël toq mën yu def ko muy lumbu deret, lumbu deret nga def ko suux, suuxoo nga def ci yax, yax ya nga def ci roox, ba yàgg mu mujj samian basiran. Kan ci moo ko man? Ñëpp ni tekk, mu ni cur sa gunu gu nukk, wala mu ni sama rakkaa jiit. Waaw, loolu Aliou Sall koy firee noonu, Oustaz Aliou Sall, borom xam-xam bu rafet bi. Donc kon Yàlla bëggul ku koy toppandoo ci li muy def. Yéen ñi yëngu ci wàllu art ak culture te ngeen di ay jullit, na ngeen bàyyi xel, xam seen limite, fan la lislaam rëdd ak yéen, fu ngeen war a yem ak fu ngeen warta yem. Yonent bi nee na: laa tatlubu rida al maxluqiina bi suxtil xaaliq. Bu kenn dox di wër lu neex ma sàmba wala ma demba ba merloo ki la bind. Lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla bañ. Kon noonu ci bàyyi xel. Wax naa la léegi ci mbopp waxtaan wi la, looy daw di ko wut, na la wóor ni balaa yàgg mu xewwi mbaa mu sàppi. Soo demee ci Qurtubi, moom nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaal an ahli zalika zaman inna ulaika kaana iza maata fihim rajulu salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawaru fihi tilka suwar ay liyazakkaru ibadahum fayajtahiduuna fi l ibada. Wa haza yadullu ala anna taswira kaana mubaahan fi zalika zaman wa yaqsudu fi taswiri at-taswir al mujassam. Qurtubi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci jamonoy yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, bu ñu musaan am waaju baax ju faatu génn àdduna, neen dañ daan tabax ca xabru ba wala ca fa ñu ko suul, ca jàkka ja, dañuy daal di jël dessin waaja, dessin ko muy moom, ñu daal di koy taf ca, ñu tëral ko ca xabru ba, ku fa ñëw xam ne kii diw la, photo ma ngi nii, mu nekk repère ci ñoom, ñu gën a góorgóorlu, mu yokk leen pas-pas, yokk seen diine, ñu ciy góorgóorlu ci jéem a jàng. Qurtubi lii la wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom loolu dañ koo tere, dañu koo tere, dañoo tere sculpteur yett dara teg ci. Moo tax Màkka boo fa demee, suñu seen armeel ya doo fa gis dara. Bu ñu xasee rob ba pare, wenn xeer la ñuy bind aw turam teg foofa ca bopp ba, pour en cas soo ñëwee mën a xam ni xeer wii kat diw. Boo mënee liir sax mën a xam ni kii diw la, boo mënul liir tam nga xam ni noonu la. Soo demee Medina ca Baqiya, fa ñu rob njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gépp, doo fa gis benn xabru ñu naan la kii mooy Fatima wala kii mooy Aïcha wala kii mooy nangam ak nangam. Déedéet, déedéet, doo fa gis benn. Ni xam ni ña fa xam nekk te maandu sama nañ la fii la ahlul bayt nekk, wala boor bee, wala xoolal fee, wala nangam nangam, cig maandu. Waaye duñu sax insister ni la fi ñoo fi nekk, ndax liñ doon bañ rek mooy ñu def leen ay yàlla, di leen jaamu, dem di tibb ci suuf sax, di nërëm nërëmeek xalanqoog, di wut ay kii, te yooyu yëpp nit mën na ko. Moo tax ñoom lépp luy jut bokkaale wala luy tax nit ñi génn ci cadre nit, ñoom dañ ko doon éviter, di ko bañ. Sunu fii nag moom, boo fi ñëwee moom, da ngay dem ci armeel yi, gis armeel boo xamante ne dañu ko tabax. Boo demee Yoof moom ci ngay gën a yéemoo. Waaw, ne ci armeel yoo xamante ne dañu ko tabax di ci bunt bi ba ca fa ñu suul jëmm ji, ay karo yu rafet, def ko kiyaas, am def mbaar, def yëpp, nga xam ne boo koy évaluer muy xaalis bu bare bare bare. Te nit ki bu génnee àdduna, ba ñu or sax dañ ko war a dindi, ba ñu or ndax dañ ko war a dindi, ndax waruñu ko suuraale di yàq or. Waxuma nag mu génn àdduna ba nag nga jël barab ba def ko ba mu mel ne ak kër, nga defar ko noonu. Xam naa fonk la ak bëgg ki nga xamante ni moo jeex ci yow, bu dee sa baay la te daj ci yow lu nekk, am nga yërmande ci moom, am nga loo bëgg ci moom, yooyu yëpp mën na nekk. Waaye nag am na lu ko gën. Li ko gën mooy foofu ko fàttalikoo nga yónnee ko ñaan, ndax ñaan nga mooy la koy jëriñ. Yéen Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, ñu teg foofu suñu baaram ci jinne yi ak Suleymaan ak mu am, incha Allahu, ba àjjuma jeen jëm. Kon ba guddee jàmm, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye Assane Kuñ ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.